Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey jëmm ju mystique la ñu fekk si. Jëmm ji mooy Cheikh Ousmane Sarr. Kii dafa am lu ko Yàlla may. Bëggul di génn ci écran yi, mais actuellement fi jamono toll li wa tax mu ne dinaa génn leeral askan li xew. Sonko ñi ngi wax bay tudd wàllum réewam. Mbokk yi, kon wér-gu-yaramu Sonko mbir maa ngay gën a garaaw. Sëriñ bi, tey bëgg nañ mu wax ñu Sonko bu bëggee génn ci situation yi, ban sarax la mën a def wér piling, parce que am na sarax yoo xamante ni, mbokk yi, day faj feebar. Jëmm ju mën a ñaan la. Tey danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Kan mooy nekk président Sénégal 2024? Est-ce que surprise du am? Mbokk yi, tey topp leen ñu, danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Mais laata loolu nañ bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee dëgg-dëgg mbir mi. Cheikh Ousmane Sarr, ñoo ngi lay jaar.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak yéen, bi ñu ànd ak yéen, di wax ne ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di nuyu seen mbokki internet yëpp, fas yéene ñëw ak yéen ci ay poñ yu bare bari yoo xam ne ci biir réew mi la ak bitim réew, yoo xam ne dafay aju ci actualité, incha Allah, ak ci wàllum ñaan, incha Allahu taala.
Bokk na ci Sonko li tàbbi ci kawam. Am góor gu ne ma sëñ Ousmane Sarr, Yàlla dénk na ko baatin. Nit day feebar sax mu wax la sarax nga def ko daal di wér. Fi mu toll nii ñu bëri dugg nañ xalwa ñaan ba tey teewul Sonko yoon di ko gën a teg loxo. Am na ñoo xamante ni jëfandikoo nañ ay gàllaaj, mais teewul ba tey Sonko dañuy xool ci côté mystique, état bi dafa mel ne moo xaw a dominé. Mais diggante sarax bëgg naa nga ñëw ci, mais balaa boobu sëñ bi, dégg naa da ngaa mën a seet trop.
Waa sëñ dégg, comme noonu nga ko waxee noonu la demee. Ndax dañuy wax ne ñaan bu fekkonte ne dafa am caabi, maanaam seet lay doon. Ñaan boo amoon caabi, seet lay doon. Ndax ñaan lii wane njariñam rek mooy bari gum bari ay façon. Ndax am na ñoo xam ne danañ xool, danañ liggéey tur Yàlla ba rawaan bi wuy si leen ñu ciy seet. Am na ñoo xam ne danañ xool bay xool ci tenqal loxo. Am na ñoo xam ne danañ seet ci ndox. Am na ñoo xam ne danañ seet bay seet ci xotu gerte. Am na ñoo xam ne danañ seet ci bay seet ci ram la. Kon loolu dafay tegtale ne kon seet lu am njëriñ la. Léegi nag jamono dafa toll foo xam ne nit ki moom mënoo koo faj te xamoo lan mooy jàngoroom. Nit ki mënoo koo ñaanal mu am ci résultat te xamoo lan mooy gàllankooram. Léegi nag loolu li la ciy dimbali mooy nga xam seet gu wér goo xam ne ci ngay sukkandiku pour mën koo seetal. Léegi nag seet noonu la bare ay façon. Léegi ndax dafay am koo xam ne maanaam démbam moo ko tax a jóg. Am koo xam ne tayam moo ko tax a jóg. Am na koo xam ne subaam moo ko tax a jóg. Léegi nag yooyu yëpp bu ci nekk dafay am loo xam ne ni dafay am fooy sukkandiku pour mën a jaar ak moom fi ngay jaar ak moom. Ndax am na koo xam ne it moom bu fekkente ne dafay seetlu, moom dafa lay wax problème am. Misaal mu ne la: man ka dama daan jëflanteeg nit mu am gàllankoor, wala man dama daan liggéey barab sàngam mu am gàllankoor. Kon kooku dèjà xam na li ko tënk. Léegi nag yow da nga ko seetal, waaye moom seet ga moom ara concerné wu ko, mais yow mii koy ñaanal yow lay concerné pour nga mën a xam fi nga koy jaar. Léegi nag bu fekkente ne ki nga xam ne maanaam démbam moo ko tax a jóg, kooku mën naa ñàkk jafe lool, ndax doo dèjà loolu weesu na. Am na koo xam ne ni nag tey moo ko tax a jóg. Tey moo ko tax a jóg, kooku du koy xaar. Ndax koo xam ne ni dafa nekk ci déposé benn mbir, wala mu nekk ci ay projet, wala mu bëgg a liggéey ak nit, kooku du lay xaar, da nga koy xoolal, seetal ko léegi, wax ko ay sarax yoo xam ne moom lay def. Am na koo xam ne it maanaam ba ginnaaw ba mu defee démb ba pare bëgg a dugaat ci mbir tey jii nii, maanaam faw nga xool ko ndax échec ba mu amoon du ko amaat. Loolu nag moom faw seet moo la koy may. Faw seet moo la koy may. Léegi nag seet moom damay wax ne léeg-léeg man danaa ci seetal nit ba wax ko ñaata soxna lay am. Danaa seetal nit it ba wax ko maanaam ñaata doom lay am. Bu dee góor ak bu dee jigéen lay am, bu dee ay seex lay am, même bu fekkente ne day avorté.
Ci seet.
Ci seet. Mais loolu da ngay xam ne loolu xëy na mën na am amalu ko njëriñ. Léegi da ngay xool li nga xam ne maanaam peut-être mooy li nga xam ne moo koy jëriñ léegi-léegi. Comme loolu dana ci yegg si daanaka léeg-léeg du jar tudd. Wala sax sa jot du la ko may, mën naa am. Ndax da ngay xool loo xam ne ni xëy na moom li koy avancé moom ngay xool. Am na koo xam ne buy seetlu dafay seetlu pour suba, fi muy waaj a dugal xaalisam, soxna si muy waaj a takk, entreprise bi muy waaj a dugal ay action, est-ce que dana ci réussir, wala kayit yi mu déposé. Kooku nag day doon loo xam ne ni maanaam seetu boppam lay doon tamit. Kon da ngay yëg ne seet dafay loo xam ne ni faw ab sëriñ mën du ñàkk ci moom xam ko. Ndax sëriñ si léeg-léeg, donte ñaan ak seet bokkul de, waaye sëriñ bu la dàq seet léeg-léeg moo lay ëpp sens ci ñaan. Ndax dafa bari ay mbir yoo xam ne ni ñuy manifesté woo dafa bokk, dafa nuroo te bokkuñu. Misaal, léeg-léeg nit ki rab dana ko jàpp. Léeg-léeg nit ki cat dana ko jàpp. Léeg-léeg nit ki liggéey dana ko jàpp. Léegi ñoom ñëpp lu ci bari seeni signe dañuy nuroo. Léeg-léeg nit ne la sangu naa saafara pour cat ba son, gisuma résultat, fekk liggéey la.
Léegi-léeg nit ne la damaa sangoo saafara ba son pour liggéey, ndeke cat la. Léegi-léeg nit ne la damaa sangoo saafara ba son pour cat, ndeke rab la. Léegi nag loolu lu la ciy génne pour nga mën a xam maanaam lan la, ba nga xam mën a xam yoon bi ngay jaar pour saafara ko te doo am benn problème, nga am ci résultat ci lu gaaw, loolu moom seet rek moo la ciy dimbali. Seet rek moo la ci mën a dimbali. Moo tax faw seet maanaam nit ñi dañ koy jàng ba man ko. Faw seet dañ koy jàng ba man ko. Léeg-léeg nag daanaka jamono daa yàqu. Ba léeg-léeg sax yenn yu mel ni duñ ci bëgg di wax. Waaye dafa toll foo xam ne léeg-léeg am na ci ñoo xam ne boo leen bàyyee terrain bi dañuy dem ba dootuñu gëm ñaan. Te ñaan lu am la. Nit ñi xam nañ ne lu am la. Seetit lu am la, lu wér la. Donc da ngay yëg ne maanaam xam-xam la boo xam ne daa mën da ñàkk ci ab sëriñ bu bëggee di am résultat. Moo tax mënul ñàkk ci ab sëriñ moo xam mu am seet gu wér, mu am seet yu wuute nag. Ndax léeg-léeg nit ki seeni problème wala seeni yitte, ça dépend. Faw dafay am ay seet yoo xam ne ñoo ci gën a efficace ante. Léeg-léeg yooyu nag boo ko ràññeewu rek, saa su ne mën ngaa dem vaar ci seet. Saa su ne mën ngaa dem vaar ci seet.
Sëriñ bi, ñu gis ne tey boo xoolee li ëpp ci liggéey bokk na ci dugg xalwa. Ñu ne Cheikh Ousmane Sarr day dugg xalwa ci duggin wu sell. Sëriñ, des fois nga duggloo ko xalwa mu dem tëju taal kilimam nekk fa ak jigéen, gis naa ko. Mais ñu ne xalwa da nga koo ñeme te li nga koy dugg bëri na. Bëri na ci borom xam-xam yi dañuy faral di wax naan fu ñu la fekk bay ngay lekk ak lu lew, doo lekk alalu jàmbur. Jaamu Yàlla googu nga xamante yaa ngi koy jaamu Yàlla, lii bokk na ci li yokk tax xam naa ay borom xam-xam, ay sëriñ yoo xamante ni yow mi yaa leen di dugal xalwa. Xalwatu bëgg naa nga ñëwaat ci ak soxla san moo koy waral.
Waaw, xam nga xalwatu dafay baatub arab. Baatub arab la, li muy tekki mooy wéet lay tekki ci wolof. Léegi nag dafay am mbir yoo xam ne maanaam faw xalwatu moo ci mën dara. Faw xalwatu moo ci mën dara. Ndax lu mel ni xëccoo yenn poste yi ak yenn ndombal tànk yi, lu mel ni fal nit ministre wala fexe ba mu nekk président wala yenn poste yu rëy yi wala nekk yenn DG yi, maanaam xalwatu rek moo ci mën dara. Ndax dafay loo xam ne sa junne moroom nga koy xëccool. Kee mu ngi ñaanlu, kii mu ngi ñaanlu, kee mu ngi sangoo, kii mu ngi sangoo. Léegi nag la lay dimbale ca loola dëgg-dëgg xalwatu lay doon. Xalwatu nag yomb na trop ci ki ko xam, waaye jafe na trop ci ki ko xamul. Ndax xalwatu dafay mbir moo xam ne dafa laaj ay coono, laaj ab liggéey bu metti. Ndax liggéey ba nga ko liggéey du fu la neex defe ko, du heure bu la neex tàmbali ko, du lu la neex ngay lekk, du heure bu nekk la la sa njaboot di jot. Léegi nag yooyu yëpp bu ci dajee ak liggéey ba ngay liggéey, nga xam ne moom faw da nga ca jànkuwateel ak i coono, mu laaj ay sarax yoo xam ne da nga koy def booy tàmbali, boo génnee nga def ay sarax yoo xam ne ni moom lay laaj. Kooku moom faw boo ko liggéey Yàlla suñu borom mën na la ci suturaal nga am résultat. Moo tax nag léeg-léeg da ngay gis ñu ne la dugal nañu xalwa ba pare te uma ci résultat. Da ngay xam ne ku ko dugaloon xalwa moom maanaam bu fekkente ne daa tëju it dafa am kum tëjuwaale rek, waaye maam tëjuwaale wu fa ak tur Yàlla.
Kon gars yi bëgguñ di wéet.
Ah déedéet, déedéet, xam nga Déedéet, wéet daa metti, wéet daa metti.
wéetliku.
Xalwatu moom daa metti trop trop trop. Moo tax léeg-léeg ku la ko yombalal rek mooy ki nga xam ne moo fas yéene lekk sa xaalis te di la nax. Maam ndax dafay liggéey boo xam ne ni caaxaan mayewu ko, maanaam am xal, maanaam xam-xamu xalwatu bu wér nga am ko rek daa yombul. Daa yombul. Maam faw day doon loo xam ne ni da ngay liggéey liggéey bu metti pour am ko, wala nga joxe xaalis yu bare bari pour am ko, wala nga jéggi kilomètres yu bare bari pour am ko, pour nga mën a am xalwatu boo xam ne ci ngay sukkandikoo. Donc faw nga am xalwatu bu wér, maanaam coono yu méttee métti lay laaj. Yenn dombal tànk yi moom dara mënu ci dara. Xalwatu rek moo ci am sens, mën dara. Xalwatu rek moo ci mën dara.
Cheikh Ousmane Sarr, ndax jàpp nit ki rawaanam dëgër yomb na? Parce que dafa am ku ne ma am na ñoo xamante ni kenn du leen nopp ba jàpp leen. Keneen ne ma Cheikh Ousmane, nit ki lu mu dëgër dëgër bopp, lu rawaanam diis diis, bu ko téyee ci nopp mën na koo jàpp. Wax ji tamit bëgg naa nga andil ma ci ay leer.
Waaw, xam nga nopp moom damay waral di wax ne sëriñ si war nañ ciy génn te bàyyi ko ñun nopp, ndax dafay mbir moo xam ne bokk na ci li gën a jafe moom nopp. Ndax Yàlla suñu borom daa bind doomu aadama am yum ko booleet. Yàlla bàyyiwul doomu aadama noonu rek mu mel ni bant saa boo jógee ñëw for. Maanaam faw am na kaaraange yu nekk ci moom yoo xam ne nii même borom bu sanguwul naanu Yàllaa ko suñu borom moo ko bindee noonu. Léegi nag léeg-léeg damay dégg yenn ci sëriñ si di faral di wax ne noobug jooni jooni maanaam 24 heures wala da nga koy fas 24 heures. Yooyu mën naa nekk de, waaye yàgg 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 moom gën kaa yàgg 15 jours wala un mois da nga koy ñàkkaat. Moom da nga koy ñàkkaat. Yooyu moom daanaka ba ñuy nekk ca daara ja lañ ko mënoon ci ay xàncak ak yooyu noonu nga xam ne daanaka solo si bëriwul. Yooyu dañ ko daara ji moom ñëpp dañ koy foyee ci ay affaire noob ak yi.
Mais jàpp góor wala jigéen bu ci gën a gaaw?
Ñaar yëpp a mën a nekk. Ñaar yëpp a gaaw. Maanaam xam-xam la rek. Waaye nag noonu moom boo ko bëggee dégg, boo ko bëggee, maanaam day doon loo xam ne da nga koy liggéey liggéey bu wér. Maanaam xaatima ci man dara, teg ko ci aliwa di ko liggéey. Maanaam dog ko dog bu wér. Maanaam teg ko ci aliwaay xànjar, teg ko ci taal bi di ko liggéey. Kooku moom lu borom borom dëgër dëgër bopp. Maanaam du wàlliyu, du xutbu, du kenn, du lu nit di të. Maanaam faw koo ci def da nga ko jàpp. Maanaam noob googu koo ci def da nga ko jàpp, te bu jàppee du rëcc. Léeg-léeg nag ne na diw jàppaloon na ma diw, waaye dañoo demaat mu dañ. Maanaam da ngay yëg ne ci 3 fan la ko def, wala ci ay xànc, wala ay fas, wala ay jat, day bàyyiwaat. Waaye bu dee noob gu wér moom, xaatima koy def ci àlluwaay xànjar, yor dog bu wér di ko liggéey. Ni ki noonu ba tey ci tàggat. Ndax tàggat ak noob dañuy ñaari mbir yoo xam ne dañoo nuroo lool te bokkuñu. Dañoo nuroo lool te bokkuñu. Ndax bu dee noob xëy na da ngay bëgg kii jublu loolu mu bëgg la. Waaye bu dee tàggat mooy nit daf laa amel bor. Am xaalis bu mu la mën a fayee te fayu la, di la dawloo. Wala nga soxla dara ci nit mu jafeel ko te mu jàppandi ci moom mu mën la kaa jox. Loolu nag ba léegi daanaka ci yoon wa nga jaaroon wee du sore yoonu noob bi, du sore ak yoonu tàggat wi. Nga xam ne kooko ci def loo ko mën a laaj ci àddina dana la ko jox. Donte da koy lebbi sax dana ko yëkkati, dana la ko jox. Dana ko yëkkati jox la ko moom tàggat. Ñoom ñaar nga xam ne daanaka mën nga ne ñoo bokk ndey waaye bokkuñu bàyyi. Presque benn lañ rek daanaka.
Sëriñ bi, ñu dégg ne Yàlla daf laa may ci côté këyit. Su ma nee këyit mooy ñi bëgg visa, bëgg tukki. Am na sax ñu tukki ba pare bëgg ñibbisi waaye amuñuy papier. Xeetu këyit yi, wan yoon nga ciy jaar ba Yàlla yombalal la ko ba tey foo ne Cheikh Ousmane Sarr ñu ne ñaanu këyit Yàlla daf ko cee barkelal?
Waaw, xam nga këyit dafay mbir mu simple moo xam ne benn ci ñett yi lay dellu. Benn ci ñett yi lay dellu. Ci bi muy bi ci jëkk mooy jafe-jafe bi mën naa nekk ci jëmmi nit ki nga xam ne mooy wut këyit. Wala mën naa nekk ca ka nga xam ne moom moo yor dossier ya. Wala mën naa nekk loo xam ne looloo neex suñ borom. Léegi bu fekkente ne dafa xam nekk ci ki nga xam ne moom moo yor këyit, mooy wut këyit yi, benn yaramam mën naa taq, benn rab tëj ko, wala liggéey, wala cat. Yooyu nag dafay delluwaat ci solo seet. Loolu bala nga cee xam dara ci benn ci ñett yooyu, da nga koy seet ba pare. Xam ndax borom ci boppam moo am jafe-jafe boobu. Léegi su ko defee maanaam nga sempi ko ba mu set. Moom su ko boobaa diir bu gàtt Yàlla suñu borom mën na ko suturaal mu am kayit. Bu fekkente ne nag ki nga xam ne moo yor dossier ba moom, dama lay faral di wax ne maanaam jëmmi dossier bi naa xam ki ko yor. Maanaam ki nga xam ne moom su ne def leen ñu def, su ne bàyyi leen mu bàyyi. Maanaam du ma la jox nga takk, du ma la jox nga naan, du ma la def dara. Maanaam fii ma toog laay toog liggéey li ma li liggéey, boo demee mu jox la dossier yi ci diir bu gàtt gàtt. Mën naa amit nag mu di loolu moom moo neex suñu borom. Kooku it nag seet moo la ciy dimbale. Su boobaa da nga koy defal ay ñaan yoo xam ne ci wàll googu lay aju, ak i sarax yoo xam ne ni bu ko génnee rek Yàlla suñu borom diir bu gàtt Yàlla suñu borom mën na koo defal ci, mën na koo dimbali ci kayit.
Sëriñ bi, côté wërsëg bëgg naa faa dugg ak yow, parce que des fois nit ki tëju ba jàpp ne du am ci àddunaam, dem sax ci sëriñ, sëriñ ba ne ko doo am. Nga ne ma man ki gën a ñàkk su ma ko ñaanaloon Yàlla dénk ko wërsëg. Nga ne ma ki gën a ñàkk bayre su ma ko ñaanaloon Yàlla defal ko bayre. Ñaar yi da nga mel ne ko ci bàkku muy wàllum am-am ak wàllum bayre. Dafa mel ni am na secret boo ci téye ba tax nga ne nit kuñ la andil mën ngaa fexe ba mu bëri teraanga.
Maanaam sëñ dégg, maanaam soo bëggee dégg-dëgg, maanaam xam-xam daa gën a wóor lu ne. Xam-xam daa gën a wóor lu ne. Maanaam Yàlla bindut doomu aadama pour toroxal ko. Yàlla bindut doomu aadama it pour ñàkk. Waaye dañuy wax ne maam lii di sarax ak ñaan lu mu mënul fanq ci àddina amul. Xam nga bu fekkonte ne da ngay ñëw ci kër gi, kër gi jafe, wala da ngay ñëw ci kër gi mu wóor la ne boo ñëwee di nga dugg, wala mu wóor la ne boo ñëwee doo am benn problème, kooku jarul ñaanlu. Li jara ñaanlu mooy wóor na la ne yow moom da nga am problème, wala danañ la téye, wala danañ la baare. Noonu rek la demee. Gis nga wërsëg, nit ku Yàlla bind am na ko. Mën naa ñàkk xam nag fa muy jaar ba am ko. Léeg-léeg nag nit dafay génn di wuuti foo xam ne ni wërsëgam nekku fa. Loolu it nag dafay delluwaat ci seet. Faw nga seetal ko ba xam. Ndax am na ci ay nit yoo xam ne ni kenn ku ci ne dafa am métier moo xam ne saa boo ci sóobo rek diir bu gàtt Yàlla wàllu la ci. Moo xam moo tax lii di wërsëg ak bayre, maanaam ku ma ci jëflanteel, ku ma ci jëflanteel, kum ci mën a doon da nga ci am résultat. Kum ci mën a doon da nga ci am résultat. Moo xam bayre góor la wala bayre jigéen la.
Bu mu ci mën a doon, moo xam bayre boo xam ne ni bayre dañ lay tudd, nga xam ne mën ngaa yegg foo xam ne sax saw tur da mën naa yegg foo xam ne yow sax yeggoo fa. Kum ci doon, Yàlla suñ borom dana la ci suturaal diir bu gàtt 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 gàtt, incha Allahu taala.
Sëriñ bi, kaaraange am na koo xamante ni dafa bëgg ku ko liggéey am problème, mais am na koo xamante ni moom jot nañ koo liggéey ba pare jàpp ko, maanaam njabar mi ngi ci yaramam, toj liggéey ak aaru ba beleene ba képp ku jëm ci yow yàqu. Li tamit bëggoon naa nga andi ci ay leer.
Waaw, xam nga kaaraange moom jamono ju nekk la baax, waaye rawatina jamono ji, ndax dañuy wax ne ku bëri wudut ñu bëri dal ci sa kaw. Moo tax jamono jëpp la baax, waaye rawatina jamono ji, ndax kaaraange dafay loo xam ne boo ko xasee ñàkk, yow ab téléspectateur nga ci àddina, doo nekk acteur mukk. Te loolu ya taxut Yàlla indi nu ci àddina. Léegi nag dañuy wax ne rëbb moom ca coow la. Léegi nag loolu moom li la ciy mën a dimbali, da ngay am kaaraange. Ndax nit a ngi am wërsëg, mënu cee jot. Nit a ngi doon koo xam ne ni ku Yàlla nar a dimbali la, mënu cee jot. Ndax lan? Dafa ñàkk kaaraange. Cat sonal na ko, wala liggéey nañ ko, wala rab yàqal na ko. Léegi nag bu mu ci doon ci yooyu moom, daanaka biti la fanaan ci niñ koy dindee diir bu gàtt. Léegi nag bu fekkente ne koo xam ne dafa bëgg kaaraange gum mën a doon, ñu ngi ciy liggéey ay ndombo yoo xam ne nii ba ci ñi nga xam ne dañuy dem bitim réew, maanaam moo xam ci yoon wi ci kaw la jaar wala ci suuf, kum ci doon mën naa ne dañ la koy garanti, daanaka dañ la koy garanti. Moo xam koo xam ne dañ koo liggéey nag bañ jàpp ne kii moom yàqu na ci àddina, dootul jekk, kooku daanaka moom lañ gën a sawara, moom daanaka dañ koy sempi ni dégg. Moo tax da ngay gis ne kaaraange ci àddina mën da ñàkk, ndax même bu fekkente ne bant moom balaa jëriñ dara, wala sàkket bi moom balaa mën a dem ci bant, day fekk bant bi taxaw. Léegi nag su fekkente ne am nga lu dul jeex te amoo kaaraange it, daanaka du la jëriñ lu bari, ndax yaa ngi koy fajoo, yaa ngi koy ñaanloo. Li lay dimbali nag nga am kaaraange goo xam ne foo mën a toll ci àddina, lu waaye mën a jéem ci du sotti, sa ku la laal dana yëg ne am na lu mu laal. Ça dépend nag ci nit ki koy wutlu, ça dépend ci nit ki koy wutlu, ndax am na ci kaaraange yoo xam ne dana toll foo xam ne mën naa tëj nit ki. Moo tax waaw, kaaraange dana toll foo xam ne dafay tëj nit ki, dafay tëj nit ki. Léegi nag sëriñ bi ci boppam mooy xam gi gan kaaraange la yelloo, mu defal ko ko. Mooy xam gan moo yellu ci moom, mu defal ko ko. Moo tax gum ci mën a doon, balaa ñu ko defal nit ki, danañu xool ba xam kii moom ban ci la ci yelloo, ci yooyu ñu joor ko koo jox, incha Allahu taala.
Jigéen ñi dañuy wax naan jamono ji jëkkër sens la, ñu ne jëkkër sens la, waaye am na ñoo xamante ni niñ leen bindee rab mën naa yàq seen àdduna. Ndax jigéen gi nga xamante ni rab moo koy gàllankoor, kooke ñaanal ko ci jëkkër yomb na?
Yomb na bu baax sax. Maanaam fi mu nekk nii, ñaan ci wàll googu, su ma amoon lu may bàkkoo, wala su ma amoon loo xam ne nii mën naa ne mooy sama spécialité ci wàll googu, mën naa ne faj rab lay doon. Mën naa ne faj rab lay doon, ndax jekku gu ma ko jekku. Léeg-léeg danaa koy dem ba ci daana di ci jàppal nit ay bés yoo xam ne ni diir bii moom du ko weesu te tàggoo ak moom. Moo xam jigéen gum mën a doon, rab a ko tëj, liggéey ko tëj, cata ko jàpp, bu ñëwee suñ borom diir bu gàtt rek Yàlla mën na ko defal mu am borom kër goo xam ne ni nag moom mooy tànn nga ko gënal, nga xam ne maanaam ñëpp koy jublu si moom, moo ciy tànn nga xam ne moom la bëgg a nekk. Maanaam ku ñu naan rab da koo jàpp ba mën ko bàyyi, loolu moom damaa yaakaar ne xëy na danoo tase woon ak ñu leen nax rek, waaye bu ñu ñëwoon fi moom danañ xam ne foofu ak fii wuute na, incha Allah.
Sonko mbiram dafa gën a critique. Heure bu ñu xëyee jàpp ne Sonko danañ ko libéré mu ñibbi këram, ñu ne Sonko feebar na, delluwaat nañ ko ca prison ba, te ba tey sëriñ saa ngi ñaan, mais solution mënta am. Lan nga jàpp ne Sonko moom la manqué?
Waa, xam nga sëriñ si wax ci Ousmane Sonko, daf ci bari ñoo xam ne dañuy dundee Ousmane Sonko. Dañ koy dundee, maanaam bës lañ ciy wut, waaye ñi ko ciy ñaanal ñu néew la. Ñu ci baree bari buñ leen dëppee télé yi ak micro yi, daanaka mën nañ cee wax lu bari, waaye buñ ko ñaanaloon ba léegi Yàlla suñu borom mën na cee def suturam. Waaye Sonko moom mbir la moo xam ne nit ñi jàpp nañ ne dana yomb, waaye dana compliqué ci genn wet, ndax ñi mu ko seqal ñoo doy waar, ñi mu ko seqal ñoo doy waar. Moo tax ci sëriñ si nañ ci gën a góorgóorlu ci côté am, defal ko ñaan bu baax a baax, Yàlla suñu borom mën na koo suturaal, mën na koo suturaal, incha Allahu taala.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV, mais doo ñu mosal dara ci 2024?
2024 maanaam fi mu nekk damay bàyyi ba mu gën a jege ma wax ci. Damay bàyyi ba mu gën a jege ma wax ci, waaye moom da bés bu gën a jege danaa la ci wax loo xam ne ni lañ set du ko xoos, xalima du ko dindi, incha Allahu taala. Aha, baax na. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, Di ñaan Yàlla suñ daje bi jur njariñ. Lépp lu ñu fi waxit, Yàlla na doon loo xam ne mu ngi dana jariñ doomu aadama. Képp koo xam ne déggante nañ ci yow, Yàlla na Yàlla faj sa ajo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Serigne Ousmane Sarr di borom xam-xam bu Yàlla màggal tey, moom la ñu fekk si woon di waxtaan ak moom ci wàllum lasraar. Li ngeen koy gis ci muy génn sax bëriwul, waaye xam-xam moo toll foo xamante ni bu ko ñenn ñi bëggee jalgati, faaw borom xam-xam yi génn wax. Jëmm la joo xamante ni ku maîtriser lasraar la. Mbokk ki xam-xam jaral na ko lu ne, gëstu na te xam na li nga xamante ni moom mooy faj aajooy jaam ñi. Dégg ngeen li mu waxtaan ci wàllum seet. Seet nekk loo xamante ni li nga paase la, fi nga toll ak li ñëwagul. Ñett yooyu yëpp gis ngeen ni mu leen ko tënkalee, andil leen ci ban moo ci njariñ bi nga xamante ni mën naa jariñ doomu aadama bi. Mbokk yi, kon jëmm ji Serigne Pire la. Ay ci numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.